Asalaamaaleykum, nuyu naa leen di dikkaat ak yéen ci benn jàngat bu am solo, ndax ay rumeur wala ay information yuy jóge ci source sûre, comme niñ koy waxee, ñu ngi wax ne Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jàpp ci weekend bi pour tout simplement présenter ko juge, parce que dafa am mandat d'amener boo xam ne moom lañ décerné jëmale ko ci kawam. Loolu nag dafa am similitude tuuti ak li nga xam ne nii mooy kii nii, ndax xam ngeen ko. Kii mooy Imran Khan, doonoon ki nga xam ne mooy premier ministre bu Pakistan. Moom nag li tax ñu koy topp bokk na ci ay jamono dafa xawoon a rapproché wu ak li nga xam ne moom mooy Chine ak Russie. Américains yi xam ngeen ne bëgguñu loolu, ñoom jaam lañ bëgg. Kon ñu fexe ko tegal ko ay ndëgg sërëx ba fexe ba opposition bi nga xam ne nii moo nekkoon ci Assemblée nationale bi ak ñenn ci waa partem, ñu fexe ba nax leen ba ñu voté benn motion de censure jële ko ci nguur ga. Bi loolu amee, Imran Khan génn ak doole, farndoom yi fees dell ci réew ma, ñu tàmbali di def ay manifestation yu loolu nag dafa tiital ñi nga xam ne ñoo ko fa jëlee, muy occidentaux yi ak seen laquais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew ma. Ci noonu ci lañ ko tegal ay dossier ci ndoddam. Biñ ko tegalee ay dossier nag, bëgg ko cee jàpp. Am na événement yu ama am solo yu nuroog benn leader politique muy Ousmane Sonko en mars 2021 bu amoon, mooy ñi ñëw ci këram ba koo jël si. Askan wa ci boppam ñëw kër ga, maanaam wër kër ga, lank kandaare, xeex ak alkaati yi ba dàqe leen fa, ba jour boobu mujj ñu koo jël.
Nous lançons un avertissement à Macky Sall, qu'il sache qu'il ne s'en est pas pris seulement à Sonko, mais aussi à la jeunesse, parce que Sonko est l'espoir de toute une nation.
तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान पुलिस के हत्थे आए हैं, उन पर जो है वो
Te yéen ñëpp fàttaliku ngeen ne en mars 2021, bu fekkul woon ne askan wi ñëw nañ kër Ousmane Sonko taxaw xeex ak jàmmaarloog ñi nga xam ne ñooy alkaati yi, bu boobaa dañ koy jël yóbbu ko ci loo xam ne tegoogul woon ci yoon, puisque levé guñ woon li nga xam ne nii mooy immunité parlementaire am. Lu mel noonu nag dafa xaw a dal kee nga xam ne moom mooy premier ministre, mooy askan wi ci boppam ñoo ñëw ci këram protéger ko, xeex ak alkaati yi ba nga xam ne dañ leen caa dàq. Léegi nag dafa am beneen deal boo xam ne moom lañ def, parce que dafa am beneen dossier boo xam ne dañ ko cee woo ci yoon, mu bëgg a méngoog li nga xam ne mooy charte réewam, daal di dem wuyu ji. Ba mu wuyu jee nag, policiers yi wala alkaati yi ci boppam dañ koo fekk foofa ci tribunal ba, daal di koy jàpp yóbbu ko prison.
Ménagement, vous voyez ces moyens complètement démesurés, disproportionnés pour un seul homme.
Moo tax noonu nga xam ne noonu la patriote yi di def fële nga xam ne mooy Ziguinchor ca kër président Ousmane Sonko, doon lu ama am solo. Waaye nag Ousmane Sonko wax na leen ko, nee na na ànd ak stratégie.
Bu mu yaakaar ni nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom, parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee. Xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu, ñaari xeex yu wute la. La may woo, di ko woo suñu militant yëpp, di ko woo suñu sympathisant, di ko woo bépp sénégalais boo xam ne am nga yaakaar ci ñuy liggéey, mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon, jàmm ji ñu xañ, xañ ko suñuy njaboot. Projet bi nga xam ne projet salut public la, Sénégal yëpp am ci yaakaar, nga ñëw ne yow yaa koy yàq, kooku ku ko def bu mu amati jàmm fii ci Sénégal. Yàgg naan wax ni Macky Sall amul dayo, amul doole ga mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais. Bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan, mbir mi réglé. Nañ ko andil lu ñu bëgg ci protection, waaye duñ ko mus a fàtte, du tey, du ëllëg, du dans 5 ans, du dans 10 ans.
Imran Khan nag, ginnaaw ba ko alkaati ya jàppee ba yóbbu ko ca kaso ba ngir téye ko fa 8 fan, Cour suprême génn na daal di joxe dogal ne nañ ko bàyyi, ndax jàpp boobu jaarul yoon, ndax tout simplement dafay indi li nga xam ne moom mooy obstruction à la justice, parce que dañ ko woo ci dossier, mu dem di wuyu ji, ñu ñëw jaay ko fa doole, jàpp ko ngir beneen dossier. Alors kaawu Imran Khan bi dafay jàngale tout simplement ne que nguur, maanaam aw askan, bu fekkee ne takku nañ am luñ bëgg, mën nañoo tere nguur goo xam ne jubul wala nguur gu dëng mu def lu ko neex. Bu fekkee dañu comparer nag ak justice du Sénégal, nga xam ne la Yàlla xam doy na, te ñi nga xam ne itam ñoom la ñu dénk suñu kaaraange, jaay doole gi dafa bari. Donc jël Ousmane Sonko jébbal leen ko noonu noonu, vraiment dañ koy xaw a, waaw, Kii daal dañ ciy am doute ak ragal ak tiitaange, ndax it nag bu leen fàtte ne ay nit ñu ngi commencé di wax ci tentative d'assassinat, ku mel ne Pape Alé Niang junj na ko, am na ñeneen ak ñeneen ñu ko wax. Donc loolu itam nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi xel bu baax a baax a baax. Idrissa Seck daf ci wax lu leer, daf ne bu doon mooma da koy jëli par force ak lu ci mën a am. Te loolu dafay fàttali li nga xam ne mooy deewu ki nga xam ne mooy Xaadim Bousso ca Touba, di fàttali aussi deewu Njaay Badaloo, nga xam ne ay nit yuñ dem woon ne dañ leen di jëli la, ñu faatu, ñu ne balle perdue ak wala dañoo xaru wala yu mel noonu. Donc loolu lu nit ñi war a intégrer la. Ousmane Sonko kenn waru koo sacrifier. D'ailleurs moom junj na ko ci benn waxtaan mu doon def fan yi passé. Question bi nag bi nga xam ne rek mooy cas bi bu demee ba dansé nii ba fàtte nii, lan moo ci solution bi? Lan moo ci solution bi? Lan ngeen ci xalaat?
Bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de. Gatsa gatsa rek léegi, gatsa gatsa, gatsa gatsa rek.